Beneen aaya nga ca topp: wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad yaamuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkar wa yuqimuuna alsalata wa yutuuna zakat wa yutiuuna Allaha wa rasulahu ulaika sa yarhamuhum allah. Way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen yi dañoo war a nekk ay partenaire ñoo xam ne xam nañ liñ bokk, xam ne ay mbokk lañu leen Yàlla boole, ñuy digle lu baax te di ko def, di tere safaan ba te bu leen ca kenn seen, tey taxawal nag julli juróom. Ndax digle lu baax rek lu bari, lu baax lu bari la, nga di ko wax waxtu bu nekk, di ko wax waxtu bu nekk, def yu bare bari, waaye julli boole woo ko ci, déedéet. Wa yuqimuuna salaat wa yutuuna zakat. Julli itam boo ne gëm naa Yàlla, moo lay dugal ci néeg bi. Boo duggee ci néeg bi bala ngaa toog ñu la déet, da ngay julli njëkk, mooy deuxième point. Boo julliwul nag te amoo ngànt, ah, kooku moom yaag sa borom la ak yaag la nga xam ne moom la borom téere shariat yi wax, te Sëñ Tuubaa bokk ci ñi ci xam ne bind na ci loo xam ne lu doy waar doy waar lu doy waar la. Soo jullee ba noppi ñu la asaka, asaka boo bëggee gànt ñu la déet, borom bi moo ko tuddal boppam. Alxuraan fu mu tudd julli rek ma nga teg asaka ca pegg ci forme bu nekk nag. Yuqimuuna salaat wa yutuuna zakat wa aqimu salaat wa atu zakat, iqaami salaat wa itaay zakat. Forme bu nekk rek mu tudd julli, tudd na ci asaka ca pegg. Nga xam ne Moustapha sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi nekkee muy ay farata yu ko jox, mu di ko jox saxaaba yi, mu di ko jëf. Waxtu bi mu génnee àdduna, li ñuy wax xurubu ridda, doon ñoo xam ne dañoo génn ci lislaam, waaye dañoo xëy ne kat asaka moom beneen mbir la, ndax mi di jox alal daal, koor xam nañ ko, aji xam nañ ko, julli xam nañ ko, waaye joxe alal nag moom bi fi Moustapha nekkee daal daañu ko laaj ñu di ko jox, loolu xamees na ko xam. Waaye nag gannaaw Moustapha làqu na moom dootuñu ko def. Ñu bari daal di xëy tey seen loxo. Ataana rasulallahi mud kaana baynana fa yaa li ibadillahi ma li abi bakri. Nga xam ne benn waykat moo ko ne kat Moustapha alayhi salaam daal doon nañ ko topp ñu fi nekkee, waaye jaami Yàlla yeeg Babacar moom xaw ma fu ñu jëm, asaka moom dootuñ ko joxe. Waaye Seydina Babacar radiyallahu taala anhu daf caa daal def ak mat, daal di jóg wooteeb xare, woo magi saxaaba yépp ne leen jii damay xeex ak ñoom. Am ci ñu daal di nangu, am ci ñu daal di taxaw gàntu, am ci ñoo xam ne dañoo laaj nan ngay xeex ak ñoom ñi te ñoom ñi ngi dax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Muhammadan Rasulullah, te ñi ngi julli, ñi ngi aji mag, ñi ngi woor. Mu ne leen loolu ñuy def lépp du dëgg ci ñoom. Waat naa ne bu fekkee gàntal lañ ma lu toll ni jatanku daaba buñ daan jox Moustapha ci asaka alayhi salaatu wasalaam, danaa xeex ñoom ba Sàmba di ca dem. Te loolu Alxuraan fu mu tudd rek nangam ci as ci ay fukki fukki fukk, fu mu tudd julli rek dafa tudd asaka. Kon ñoom ñi bëgg a teqale asaka ak julli, li ñu wax lépp du dëgg ci ñoom. Kon gis nga aaya bi loolu la wax, way gëm yu góor yi, way gëm yu jigéen yi, nañ xam liñ bokk, nañ nekk, nañ far. Buñ faree ba noppi nañuy taxawal julli juróom, nañuy natt asaka, nañuy topp nag borom bi tabaraka wa taala, di topp Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ñooñee de ku bëgg a gis ku am yërmande Yàlla na xool ñooñee, ulaayika sa yarhamuhumullah. Borom bi tabaraka wa taala bu waxee lool, maanaam day mel ni kon digle lu baax ak tere lu bon waru gar la, farata la ci bépp mukallaf bu dib jullit. Waaye gis nga borom bi dafa séddale wàccukaay yi, séddale métier yi, te métier yi bul ci am benn moo wax ne moo baaxut lu may xam ne dañ cay def lu naqar Yàlla.
Waaye bul ne tailleur moo gën maçon, bul ne maçon moo gën ferrailleur, bul ne ferrailleur moo gën commerce. Donte ne kii bale ci mbedd bi sax, bul jàpp ni métier dafa baax. Benn métier bunu la bon kay mooy loo xam ne dañ cay def lu naqar Yàlla, waaye dañ cay def lu xaraam. Waaye métier moo xam ne borom bi da cay amee lu lew, dafay daal di dag. Naka noonu liggéey jullit yi. Sëriñ Sidi Jaxate ilimaan la ca
Nga woo sëñ Fall wax ko mu
présidence bi. Alaaji Fadlu Buso ilimaan la ca Touba, conférencier la. Sëriñ Alaaji Fadlu Mbàkke ilimaan la ca Brescia. Sëñ diw sàngam commerce, diw sàngam moom day jàngale daara Alxuraan la yor, diw sàngam day jàngale daara xam-xam la yor. Ñoom ñëpp seen liggéey am na lu ñu bokkale, waaye am na lu ñu wutale. Am na koo xam ne daara Alxuraan la yor, maanaam jàngagul risaala, maanaam sax jàngul Laxdari, Alxuraan la mokkal, rafetal ko lool, di jàngal ay gone ngir bëgg na ci ñoom Alxuraan. Kooku métier la yor, métier lislaam. Mën naa am koo xam ne mokkulul Alxuraan, waaye jàng na ba falaa iskaala te leer na ci boppam, waaye mokkul Alxuraan, waaye ma ngi koy leeralal bindee fi. Kooku loola ma nga. Léegi nag borom bi dafa mel ni digle lu baax ak tere lu bon, mukallaf bu di julli bu nekk war na la, waaye dafa mel ni dafa am ñu sensibiliser benn groupe leen yéen nag, yéen loolu mooy seen warugar yéen. Waltakum minkum ummatun yad'uuna ila alxayr wa ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflixuun. Nga xam ne loolu beneen étape la. Loolu du ñëpp. Na nekk ci yéen ab kuréel, ay jëmm yoo xam ne luy seen liggéey mooy digle lu baax ak tere lu bon, woote jëme ci aw yiw. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alxayr, nañuy woote jëme ci lu baax. Lu baax loolee nag mooy ya'muruna bil ma'ruf wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Dañuy digle lu baax te di ko def sax ca, bàyyi lu bon moom kenn du leen ci seen, te loolee ca la ñu nekk ba xataa yaatiyahumul yaqin, wa abud rabbaka xataa yaatiyakal yaqin. Ñëw dañ cay nekk ba sunu borom soxla leen, jële leen fa. Mu ne ku bëgg a gis ñu texe nag na xool ñooñu, ulaika humul muflixuun. Ñooñu dañuy ñoo xam ne buñ ne tey digle lu baax tere lu bon ñépp la war. Kuy mukallaf, ku di jullit, yow la war. Ku ne xam ne ni julli ponk la ci lislaam, koor ponk la ci lislaam, natt asaka, aj Makka, jàpp mun te ñàkk ci julli. Yooyu nga gis sa mbokk moo xam ne dégg nga waxtu wa dafa jot defu ko, nga fàttali ko ko, boobu yaa ngi ci biir cadre digle lu baax. Gis koo xam ne kii dafa nekk ci loo xam ne du lu gën, grand place boo xam ne mi nekkul di fa wax du Yàlla, loo xam ne da ngay perdre temps, nga dikk yedd ko ca loolu. Loolu ku ne xam na ne man boo ko defee am yoon. Waaye nag ki nga xam nag ne dafay ku spécialiste la ci détail affaire yi, nga xam ne moom dalay détail, day mën a détail, ñooñu ñooy ñi nga xam ne nag ñoom loola mooy seenum liggéey. Waaye am na ñoo xam ne mënuñoo àgg ci détail yooyu, nga xam ne boo eggoon ci ay détail duñ mën a jàll. Waaye nag digle lu baax tere lu bon moom, kenn ku di mu kàllaf di julli am nga ci sa warugar woo xam ne nii na nga ko sàmm, boo ko sàmmee si jàmm wàcc.